Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala bàyyi fi xalif général Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu àggale yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te ñu ànd koog moom ñun ñëpp, ñu ciy jiital ginnaaw moom suñu kilifa Cheikh Ibrahima Dior ak Serigne Khadim mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi, moo ko fi nekkal. Kon xam naa mënuñoo ñàkk a tënk xutba bi rek. Xutba bi nag, sëriñ bi mi ngi tënk lépp ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla, ni nu koy waxee, mooy jëfi ndigal, bàyyi tere. Jëfi ndigal yi sunu Boroom, daw ay tereem. Sunu Boroom nee na ku maandu la, te ragal Yàlla mooy benn koddaay bi nga xam ne moom la boole jullit yépp. Kenn ku ci ne am na ca wàll, xañu ko kenn, ñëpp a ko bokk, ndax moo di teraanga. Ragal Yàlla nag, lépp lu ñuy def rek, ñu def ko ngir Yàlla. Bokk na ci bis bii ak yiñ ci xewal yépp, ñu bañ koo def ngir wanewu war a jëmmi kenn, te jël lépp jox sunu Borom, ndax sunu Borom xajoowul kenn ci nu nu koy jaamoo wala lu ñu koy defal. Ñu tënk nag ci xutba bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci bis bii ca xaj ga mu mujj def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada wa baladikum haada. Yonent bi wax ne seeni deret, seeni alal, seeni der araamante ne ci seen diggante. Ni Yàlla warmaale bis bii, warmaal ci weer wi, warmaal ci dëkk boobu di Makka al Mukarrama. Maanaa li xew te mooy jamante, doorante, rayante, te mbari woon lool ci gannaaw, wàññiku te wàññiku na, wàññiku na te na gën a jeex takk. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko teree ëpp na 1400 at. Wax ne seen der araam na ci yéen, nit di jëw moroomam, di wax ci moom, yàq deram, wax ci moom lu baaxut, ŋaññi ko, muy lu bari lool. Nga xam ne ni rajo yi bare ak télévision yeeg téléphone yi, suñ ko dee dégg suba ba ngoon, ñu bari ci seen deri moroom rek ca leen sëgg di wax sudut noona. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko teree yàgg na. Baneen bi ci des nee na seeni alal araam na ci seen diggante, ngeen jël ko ci lu dut àq. Foofu nag ñu taxaw ci tuuti, muy lu bari lool. Benn rek laa ciy tudd, muy càcc gi nga xam ne dafa tasaaroo lool ci askan wi. Ñun ñii dëkkee nag ci àll bi, ma leeral wax ne Kajoor bari na lool ay sàcckati jur, sàcckati jur ak nëbbkati sàcc. Te ñi dëkkee àll bi ñaar rek la ñu am cim koom, Muy bay ak sàmm. Mbay mi de lañ ciy def, noo koy def, waaye kenn mënatu la sàmm. Loo yeew nit doxe ginnaaw dikk yeewi ko. Li may wax nag romb na chef du village, sous-préfet, préfet, gouverneur, ministre de l'Intérieur, premier ministre, président di Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sama message bi moom laa koy jox, ndax moom am na yéene lu ko waay wax mu seet loolu nu mu demee. Ñun fii ci Kajoor mënatunoo sàmm. Loo yeew ñu dox dikk jël ko yóbbu ko. Sàcc nañ fi ay fas, sàcc nañ fi ay nag, sàcc nañ fi ay xar, sàcc nañ fi ay bëy. Te ndeyi sàcc yi ñu ngi dëkk ci biir Kajoor. Lu ñu sàcc ñu rawale ko. Ñoom nag ndegam dañoo wote woon loi boo xam ne dafa def ak sàcc crime. Ñoo ngi leen di fàttali ne loolu nan ko saxal te dimbali ñi ci àll bi ba ñu mën a mucc ci loolu. Gisuma mukk lu gën a ñaaw fekk jurug jàmbur nga jël ko dem ba ci àll ba nga rendi ko, bàyyi fa der ba ak bopp ba, jël ndawal ga yóbbu. Lu gën a ñaaw loolu amut te am na fii. Kon nag ñoo ngi leen di lancer appel, ngeen dimbali ñu ci càcc gii. Yal na leen Yàlla jàppale ci seen yéene, ci seen bëgg-bëgg, ba lu baax li ngeen yéene ci réew mi di Sénégal ngeen def ko. Su loolu jàllee nag, ñun ñii dëkk ci Jéemul gii ñoo ngi sant ñëpp, ni ma ko waxee, bàyyuma kenn. Imaam Serigne Cheikh, Jéemul ca kanam mi ngi ci biir, bis bu set ñu dégg kàddoom. Waaye damay wax ne saa bu ñu nee diw Jéemul la dëkk, day faral di wax ne bu ñu nee Amar dikkee naar ba ci Jéemul, suñ ko ci tegut doo kontaan. Kon ku sant Amar, waaye ku mu dox sa digganteeg Serigne Touba, waaye ku xeetoo Jéemul wala nga sopp Jéemul, war ngaa def sa loxo ci Jéemul ca kanam. Ndax na ko sëñ mu Gumba di waxee, Touba Jéemul ca kanam, lépp lu ñu yéenee def Touba, loola rek yéene nañ ko fii, ndax ñun royun fenn fu du Touba. Suñu jéego yëpp xool ci Touba rek la. Noonu koy defee ci Touba lañ fas yéene defee ko fii, ndax barab bii suñ kilifa yi fi nekkoon lu ñu mas a am fii lañ ko andi. Fii rek la ñu bëgg, fii lañ daa liggéeyee, di yëkkati seen addiye di ko yóbbul Seyxul Xadim. Ñun it foofu rek lañ teg suñu tànk. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp ñu ñëw ànd ci liggéey bii, ñu jëmale Jéemul ca kanam. Suñu ko defee, lépp lu ñu naal, muy mbaar mi, mu yeneen yitte yëpp, mën na cee dox ba jàll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Saliou Amar ci xutba bu leer bi ak wax ju wér ji.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.